Waa, asalaamaaleykum sama mbokku internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo saa su nekk di seetaan seen chaîne Rio Plus. Tey nag ñu ñëw fii si MBS Family. Tey jii mën naa ne ndogu lu rëy yi nga xamante ni moom la ñu organisé tey jii. Tey nag dinañ leen wan nan la gars yi préparé ak tey jii nii ñan ñoo nekk ci biir MBS Family. Sama gars yi, nañ leen dem ci biir ngeen xool gars yi. Baayo kii nag xoola lépp lu rafet rek, montage boo gis mu nice rek, kii moo ko waral quoi. Kilifa gi, naka mu?
Nice, maa ngi Sant bu wér kay.
am jàmm ba. Waaw, tey dafa mel ni nan ni ngeen waajalee ndog li, dafa mel ni tey dara dina lu yomb de.
Waaw, warul yomb de. Gars yi moom nu ma leen gisee nii moom ak t-shirt yi, xanaa gisoo t-shirt yi ngeen. Waaw, gars yi moom affaire yi moom tey moom narul yomb moom.
Ak naka nga dundee koor gi nag?
Yii, koor gi métti na, métti na trop, mais bu dee fii moom c'est la famille. Rio Plus moom c'est la famille, mooy loolu. Fii moom boo fi ñëwee moom no stress. Da nga koy dund nice, après nga ñibbi, mooy loolu.
Kon koor gi daal fii daal neexoon na quoi, fii moom yéen a ko doon.
Fii moom nice, fii moom nice, surtout samedi yi ndogu yi, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Affaire bu neex kay, affaire bu garaaw, yaa ma gën a xam.
Ma taal, naka mu?
Ça va, sant, alhamdulilah.
Maa ngi am jàmm.
Ah, ñu ngi sant bu baax, sant Yàlla, julli si sang bi. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Dafa mel ni yaa ngi waaj ndogu li.
Waaw, gis nga ak ni ñu toogee nii, boo gisee ñu toogee nii teg tax ba wane ne ak yi xeeñ nii moom. Waaw, quelque chose de merveille se prépare vraiment.
Ana nag nga dundee ndog bi nga xamante ne ni waa MBS Family ñoo ko organisé pour waajal fin li ñu naan dernier jour koor gi, moo tax ñu préparé li def ndog lu rëy lu mel nii? Ana nag nga ko dundee?
Waaw, loolu c'est une première, xam nga, c'est une première pour nous. Boo xoolee équipe bi fi nekk nii, c'est une première ñu daal di ñëw fekkee ndogu bi te gis nga si ni def deuxième édition. Donc moment de bonheur, moment de partage la boo xam ni bépp entreprise boo xam ni jamono ji yaa ngi existé dina am si Ramadan, mois de partage lay doon, mois boo xam ne jaamu Yàlla, donc am mois promotion. Donc da ngay gis entreprise bu si nekk da jël benn jour boo xam ne day consolider li nga xam ni mooy personnel bi nga xam ne moo fi nekk. Te li MBS def nii, je pense bien que lu rafet la, lu nice la, dina tax ñun ñëpp tey jii nga am partagé li nga xam ne mooy ndogu de solidarité, ndogu de bonheur bi. Ndax ku si mel ni sama genre nga xam ne si chaque samedi dañ koy def, mais bi mooy biñ koy tëjee ñëpp ñëw. Donc sama genre nga xam ne donc dama tàmm li toog sama kër di ndogu. Donc bii moment bi nga xam tey jii vraiment kontaan ak mbégte rek la am def, vraiment ñëw partagé ndogu bi ak li nga xam ne mooy personnel bi nga xam ne mooy bu MBS ak bu Rio Plus ak Black Studio.
Merci journaliste du peuple, wax ji rafet na. Mais uyu ma, am na koo xamante saa yaa ngi yaa saa nag yaa ngi yàq nag. Mais nag uyu ma, ñu xool ki nga xamante ne ni mooy DG, moom la ñuy wax DG. Waaw, DG, DG, yow sigil fii kaay. DG, DG a ngoog, kii mooy DG, ah, moo nekk nii. Ah DG, ana naka ko préparé ndogu li?
On di ko comme ni ñu koy préparé chaque année. Ah, ici c'est la famille, MBS Family la ñu woote. Bëgg happiness rek. Ah, ñu ngi ñaan di ko teewee ay ati ati at. Benn wax laay wax nag, du ma waxaat nag dégg.
DG wax na li muy wax, nee na benn lay wax, du waxaat ñaari yoon. Deuxième édition bi nga xamante ne ni moom lañ def nii.
Ah, deuxième édition bi di ko rafetlu rek. Comme ni defoon nañ ko daaw, fekkee dawen ñëpp teewee ka. Dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla xewal gi yokk, xewal gi barkeel, ñëpp fekkee waat incha Allah, ñu koy def ay ati at, famille bi di gën a yokk, macha Allah. Black Studio.
Li may xeeñ instant bii nii, ñam yu neex yi may xeeñ nii, loolu lan la?
Ah, loolu mooy kii bi rek, entrée bi rek.
Kon daal
Plat de résistance bi ñëwagul, dessert bi ñëwagul, sortie bi ñëwagul.
Lamine, est-ce que ma commencé teg micro bi instant bi?
Baax baax des na ay xeetu baax baax ñu ci suuf.
Uy ma, nañ wàcc si suuf dem jëli ji yeneen bagage yi, parce que gis naa ne affaire yaa ngi si suuf. Topp ma, topp ma bi balaa boobu dañuy dugg fii nga xamante ne mooy MBS. Ah, ñu xool sama gars yi, gars yi ñëpp a ngi si biir fii. Ah, lépp fii lay xewee. Ah waaw. Ak saa bégee.
Waaw, ndogu deuxième édition. MBS Family. Mbaa ni nga am jàmm.
Bu baax.
Di baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax. Di baalu ñëpp àq. Di leen waxaat déwénati bu baax. Waaw, bés bi daal comme nii la woon daaw rek. Di ñaan Yàlla fekke kay at yu bëree bëri bëri bëri. Waaw, lii daal ça montre que ne on est vraiment une famille. Macha Allah, bàyyi suñu yitte yëpp ñëw toog di xaar ndogu li. Kon nag ndogu li daal, ndogu li daal.
Dafa mel ni instant bi pare nga de, pare nga de, dafa mel
Waa, tawféex. Yeesalu rek toog di xaar ah. Waaw, affaire yi ñëw ñu.
Comme d'habitude.
Ñu bërëxal rek. Waaw, nekk si rek.
Entrée sortie yi gis naa ni.
Samfaal yi, waaw, samfaal yi moom dañuy dukkat rek nekk si rek.
Waaw.
Waaw.
D'habitude rek.
Waaw, lépp tawféex.
Lépp tawféex rek. Ba tey ah, mais fekk naa fi benn kilifa boo xam sama benn jëwrin, ñu ngi siyaar.
Jaay, maa ngi leen delloo siyaar bu baax a baax.
Tey bàyyi am jàmm.
Jaay, maa am na, maa ngi sant bu baax, maa ngi sant.
Naka nga dundee koor gi dernier jour yi?
Ah, moom xanaa kay dernier jour yi kay, xanaa kay di sant suñu borom rek. Tey ñaan maanaam xam yaa ko tey ay maanaam yaa ko tey ay déwén yu bëree bëri, suñu borom xam yokk xéew gi ak maanaam ak maanaam sutura si yaatu yaatu, barke maam Seex Faal. Man incha Allah jaajëf ngay xam moom dañuy sant bu baax ndax mbooloo mi vraiment xam ay gars yu baax lañ quoi, war na sant baax, ay gars yu baax lañ moom. Nga xam ne ñaanal baax a baax, saa xam yokk leen baax a baax, barke maam Seex Faal.
Ba tey ah xola kii si groupe Kaana yi la bokk tamit ñik.
Kaana bu mag baa ngi.
Yow da ngay laaj.
Waleer.
Ana nag ngeen dundee préparation deuxième édition ndogu bi?
Dara, xanaa kontaan rek. Mu doon lu rafet lu ñëpp bëgg, doon lu neex loo xamante ni day confirmer ni MBS famille la. Puis defoon nañ ko daaw, mu neex lool, Yàlla def ñu fekkewaat ko ren, dañuy dool di ko sant, di ko ñaan mu nangul ñu suñu koor, macha Allah.
Incha Allah, mais dafa mel ni instant bi gars yi ñu ngi waajal entrée sortie yi fee.
Non, mais noonu la fii, noonu lay demee, entrée ak sortie yi day gën a yaatu, incha Allah.
Dafa leer, Kaana yi la ñu wax. Moom dégg naa moom kenn du ko gis, moom day toog ba dernière minute fële ñëw daw génnaat. Ana naka ngeen waajalee deuxième édition bi?
Ah, deuxième édition bi moom, suñ fi nekkee di wax, yaakaar naa ne dañuy tardel quoi. Parce que lu sotti am borom. Te daanaka li sotti na am na borom. Dañ koy rafetlu rek, di gën a ñaan. Xam na MBS ca kaw ca kanam, MBS famille la ñu wax quoi, loolu la ñu woote. Di ñaan Yàlla mu nangu kóoru ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Rafet na. Kaay topp ma sama kaana bi, il faut ma jël ko quoi. Naka waar?
Sant bu baax.
Yaa ngi am jàmm baax.
Fexe naka mbir yi?
Non, bu ma toogee ni damay doon patron bi instant bi, te patron bi instant bi daf maa daax. Bëgg naa xam nan ngeen waajalee entrée bi jamono ji ñu toll.
Ah waaw, comme chaque année rek, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko, nangu koo jeexala si alhamdulilahi rabbil alamin, parce que boo seetloo tout comme li ñuy wax rek, mënoon nañ si bañ a fekk lii. C'est vraiment quelque chose boo xam ne de bien la. Encore mooy aussi ñun ñëpp on est une famille. Donc nag liñ ciy wàccaay lenn kese la, mooy que ni ak ñun ñëpp presque mën naa jàpp ne ay taalibe lañ, mooy que ni bernde geek lii yëpp ay décoration la ak yooyu noonu rek, mais ak joxe nam ñam moo gën lépp loo xam ne ci moo gën, te yonent bi moom la daan wax ba pare. Alors boo seetloo tamit, waaw, ñi fi nekk nag jàpp trop, doo xool ne jigéen ñi moom macha Allah, parce que comme MBS moom c'est une famille, dañuy jigéen ñi comme fii, góor ñi fii, dafa am loo xam ne tey déjà dañ koy jël bàyyi kook jigéen ñi, te ñoom ñoo si nekk di nekk sànq ba léegi, macha Allah, wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax. Ñun nag ci liggéey gi lañ nekkoon ak aussi ci affaire yoo xam ne pour rendre meilleur à ce jour, pour ku si nekk mën a gis sa bopp ci par rapport ak cela, te xam ne aussi nii la rek, pour montrer à tout le monde que ni famille du sang kese, comme li Ibou di ñu wax rek, mooy suñu PDG. Famille mooy ki nga xam ne peut-être aussi mooy copain di lépp, tu partages du pain avec lui, maanaam tey boo amee lu ko metti, moom am na lu la metti, noonu kese la demee. Donc nag di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne teewlu nañ fi, ak aussi di rendre gars yi aussi un appel solennel de leur dire qu'au fait ci lañ nekk, buñ si mënti jógee. Te it suñu borom loolu la yàgg a wax, te aussi Ibou moom la ñu yàgg a sas, te aussi yaakaar naa ne ñun ñooy góor, ñooy topp suñu ginnaaw, dox ak taalibe rek. Bu ko defee nag gars yi mën a jàll ci kii bi, ci ndog leeg, waaw, ñam yeeg yooyu noonu, gars yi naan daal di déguster yeeg yooyu noonu. Le reste moom après ñu doog a ñaan, waaw, suñu borom may ñu ñu fete fekk defe ko ak ay ati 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 at. Voilà daal, je pense que tout simplement que ne loolu la daal. Jaajëf.
Ñu dem sa ndogu la, mais balaa boobu nag Amdi Moustapha, ah, Amdi Moustapha, waaw, Amdi Moustapha ak nii, Amdi Moustapha, ah, maa ngi ci jàmm, Amdi Moustapha.
MBS forever.
Amdi Moustapha, noo wax si deuxième édition bi?
Waaye cant tawfeex, barki maam Cheikh Fall. Dañ santaat bu baax a baax a baax. Parce que daaw ci koor am na ñu fi fekkoon. Ren fekku leen fi. Suñu borom def tawfeex, maanaam mu fekk ñu fi. Kon sant moo war jaam saay su nekk. Santaat bu baax a baax a baax, parce que ndogal lii daaw am di bii bokk ci woon. Suñu borom defaat tawfeex, maanaam am di bii bokk ci. Te yeneen déwén yi wala yeneen année yi di ñëwaat, yàlla na yeneen jaam ñëw bokkaat ci.
Amiin, amiin, amiin.
Kon maanaam tawfeex la quoi. Encore une fois, bàyyi MBS forever.
Forever. MBS family la ñu wax. Temps bi gars yi ñu ngi def kii bi quoi, comment dirais-je, affaire yeeg yooyu noonu, dressage yeeg dresseur yeeg yooyu noonu. Xoolal ma lii. Xoolal ma lii si dressage. Ah, lii moom àjjana la moom. Ma ne ko àjjana, àjjana yi, comme niñ koy waxee rek, lépp a ngi ci biir daal. Waaw, mën naa ne heure bi jot na nag. Ma ne ko mën naa ne heure bi jot na.
Ok, yéen a ko gisandoo, ah sama gars yi, entrée bi dugg na. Ndogu MBS deuxième édition, xam nga MBS Family, premier plat bi jàll na. Fu mu ne nii deuxième kii bi nag moo si des. Li ñu naan entrée day am entrée am sortie. Fu mu ne nii sortie bi moo si des na. Sortie bi instant bi nag moom la ñuy waajal nii. Gis nga gars yi, ah gis ngeen. Waaw, kii moom kenn du leen ko présenté. Kii mooy Julie. Julie, si loo ne? Yaa ngi si jàmm?
Si jàmm bu baax. Naka coone?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi neex na.
Neex na, mi ngi ci kaw.
Noo dundee ndogu li woon sànq, ndogu MBS?
Ndogu MBS baax na torop torop. Man kontaan na torop torop.
Ndog nga ba suur daal?
Ye, dara dara.
Waaw, ñu dem si keneen, ah ñu dem si keneen. Kii moom kenn dootu leen ko présenté aussi. Moom tamit elle fait partie, xam nga, si ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii MBS Family. Lépp si biir la. Ah, si loo ne?
Maa ngi nii.
Ay jàmm ba?
Maa ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Naka nga gisee deuxième édition bi?
Ah, vraiment kontaan, vivre nañ ko en famille, lekk ba suur, naan ma maan happy foore, di ñaan la ñu fekk ay at yu bëree bëri. Di wax.
Kon daal instant bi daal mën naa ne daal non, kii boo ko laajee anglais daf may sonal parce que non, Julie, Julie. Man you, I am ndogu. I am very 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 good.
Yes, Ndogu MBS second edition is very good because it joins us as a family, and I pray that God rewards every person who has contributed for us being a family. Amen.
Ok, thank you. Uy ma, jëlal ma kii, jëlal ma teint noir bi, jëlal ma lii si teint noir. Moom fi mu ne dafa ndogu ba leer. Gis nga, dafa ndogu ba gën a leer.
Wala Issa booy an si ngom bi.
Jëlal ma gaay yi, jëlal ma gaay yi niñ toogee fu mu ne, ñoom ñëpp a wéeru, ñoom ñëpp a wéeru fu mu ne nii. Uy ma, uy ma, jëlal ma ragaju, jëlal ma waa fond ba, jëlal ma journaliste du peuple. Moom dafa ndogu instant yi ba dafa sonn. Xool ko, moo fi ne. Eh, journaliste du peuple yaa fi ne.
Mais caméraman bi kele jëlagoo.
Kan kele? Waaw, justement, topp ma. Waaye ah, ñu ba léegi ah ci ndogu MBS Family bi, ah ñu fekk fi nag suñu caméraman boo xamante ne moom xam naa ne boobu ba léegi si gars yi gisaguñ ko si caméra yi quoi, mais tey nag jot nañu won leen quoi kan mooy Kele. Kele ngi nii. Kele, naka mu?
Waaye naa si.
Ay jàmm ba?
Sant alhamdulilah.
Waaw tam de, na nga dundee édition, deuxième édition ndogu MBS Family bi?
Waaye deuxième édition bi baax, xanaa dundoo ko mbégte rek bàyyi ba Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaye billaahi. Waaw, di ñaan Yàlla xamat mu bañ a yem fi quoi, gars yi di ko fekkee xam nga te tal ko quoi, parce que ànd ñu koy faral di def quoi, incha Allah, waaw.
Tey jii c'est la première fois gars yi wane la ci caméra yi, ndaxte lu si ëpp yaa daan yor caméra bi. Tey jii loolu noonu lan la lay def quoi, lan la lay def yow?
Non, lii kay lu garaaw quoi, parce que man caméra sax man dama ko ñeewul sax man premièrement, waaw.
Waaw, dégg naa ñii di yor caméra la plupart ñeme ñu caméra de. Boo leen waxee filmer nii, boo leen tegee caméra rek ñu daw.
Xoolal instant yii maa ngi patiné sax, nekkuma à l'aise nii sax, mooy loolu, waaw.
Kon daal yéen daal jàpp di filmer waate daal ngeen gën a mën ko kii.
Waaye billaahi, dëgg neexul tamit.
Mais am na keneen koo xamante ne nag moom chaque jour si ginnaaw caméra yi lay nekk, Lamine. Kooku moom après fu mu nekk dinaa ko wëri ji moom tamit. Laaj ko xalaatam nan la dundee ndog bi quoi. Dégg naa dafa lekk ba sonn fu mu ne tam mu ngi war a fu bale ji.
Waaw billaahi, xoolal ko koy jëndee caméra, xam naa après sax maa ngay jël sax mu ñëw.
Moom laay wëri ji nii, seetal ma ko na ñëw, na ñëw, na ñëw, uy ma, wëral leen ma ko mu ñëw quoi. Ba léegi nii gars yi ah si ndog bi ah nañ dem wëri ji Lamine. Lamine laay wëri ji, Lamine. Jarul laaxatu, jarul laaxatu. Moom lañ doon wër ba léegi ah. Ndax kaay fii. Yéen ñu doon laajte Lamine ah, Lamine jinne caméraman moo ngi nii. Doom day dafa mel na ngaa lekk ba sonn, nu mu demee noonu?
Yéen a ngi def lu ma tële.
Jàpp nit ñi di caméra yi fi nekkee. Tey nag yow lañ bëgg a jël nga wax ñu.
Man maa ngi doon xam li gars yi di souffrir.
Nan nga dundee deuxième édition bi tey jii nii, deuxième édition ndogu MBS bi, ana naka nga dundee ak famille bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di gërëm gars yi fi nekk yëpp, toute l'équipe. Waaw, di ko commencé ci PDG, directrice Mortala Anne, président mooy directeur programme. Waaw, ak yéen ñii ñëpp. Di leen wax ne fii nii c'est la famille quoi. Fii boo fi ñëwee da ngay fàtte say soucis, doo am stress, doo am dara. Parce que boo fi ñëwee da ngay gis dañ lay yaatal, di la conseiller, ba pare di la jox éducation bi war. Donte kuy ñëw da ngay indi sa jikko, mais boo fi ñëwee fii ñëpp benn lañ, ñëpp ay gaayan lañ. Waaw, Di wax nag affaire bi nag, deuxième édition bi moo ñu fiy doog a fekk, première édition bi fekkuñu fi woon, mais macha Allah. Waaw, man mëneew ma wax quoi, ak caméra bi ma tiim nii noonu la ma gêné ins bi.
Instant bi lekk gi nga lekk moo la sonal, du leneen. Ñun xam nañ instant da nga lekk ba sonn, sànq ñu ngi lay seen si caméra yi ngay dóor rek. Dafa mel te loolu entrée bi kese la, sortie baa ngi ñëw.
Non, man d'habitude dama daan jël gars yi quoi, naan waaye kii na wax, waaye kii dafa ñuy sonal na wax, mais xam naa ne lii yombul quoi, lu ndaw lii dafa bëri solo.
Yéen a ko déggandoo. Kon gis ngeen gars yi bu ñuy jël gars yi lii la ñuy daj, bu ñu leen di teg caméra yi lii la ñuy daj, day metti trop, mais gars yi dañ koy jaayante taxaw am fit taxaw di wax quoi. Moo tax instant bi nag xam nga Ouz ah ñu la ima moom xool dama koy tegal sama casquette parce que xam naa ne il faut mu nëbbatu pour gars yi bañ ko xàmmee, parce que bu dindee casquette bi rek gars yi dañ koy xàmmee. Ouz, naka mu?
Nice.
Dafa mel ni da ngay soog a teew wala ñu demee noonu.
Waaw, dama nekkoon si tunnel yi rek, waaw, doo wàcc ni gaan.
Waaw Ouz, ana nag nga dundee deuxième édition ndogu MBS bi?
Waaw, kontaan rek comme d'habitude rek. Xam nga gars yi moom MBS, comme li may wax chaque jour, ñun nekkatuñu ay collaborateurs wala ñoo xam ne dañuy nekk di ñëw di job dem ñëwee. Léegi famille lañ quoi, ñun ñoo bokk benn ndey benn baay. Képp koo fi gis fii nii, xam nga koy jàppee sa benn doomu ndey koo xam ne yéen a bokk ndey. Ambiance bi loolu noonu dafa neex quoi benn instant, waaw.
Ana lan ngay wax ñi nga xamante ne nii mën naa ne daaw fekku leen fi woon, ren mu fekk leen fi, ana lan nga leen di wax?
Ah, di leen wax rek bienvenue. Affaire bi nii la rek. Xam nga tey jii nii xamee woo kii moo fi nekkoon daaw wala xamee woo kii moo fi nekkoon ren. Tey jii boo xoolee ñun ñëpp a maase ànd doon benn bége, loolu moo fi ama. Gis nga famille bi nii jàppalante si lépp ah, parce que boo xoolee nii doo xam na ah kii mooy liggéey Rio Plus wala kii mooy liggéey MBS wala kii mooy liggéey feneen ak feneen ak feneen. Ñun ñëpp boole doon benn, muy loo xam ne ni lu baax la quoi parce que instant.
Dafa mel ni entrée bi fekku la fi, mais xam naa ne sortie bi mu ngi ñëw. Ngir Yàlla rek def ci ndànk rek, parce que xam naa li may wax quoi. Ba léegi nii sama caméraman bi ah xoola ñu dem xool ji yeneen gars yi ñu préparé sortie bi. Non, raa du ma ko jëlagul parce que raa moom mooy tëj. Moom bu waxee rek moom mën naa ne D nañ dem si DZ. Non, ñoom ñaan ñi waa MBS uma man si kii laa ñëw ba pare. Man dama dul dem fen, dama dul expliquer. Kii mooy Issa, yéen ñi doon laajte Issa, borom kii yeeg borom machine yeeg borom bagage yi, waaw moo nekk nii quoi. Issa, naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm ba?
Ñuy cool.
Ana naka nga dundee deuxième édition bi?
Waaw, deuxième édition bi rafetlu ko rek, comme xam rek niñ ko defee woon daaw. Mu rafet lool, ñu ne non, pourquoi pas ñu perpétuer affaire bi, yaatal ko quoi. Noonu daal la demee.
Ana lan ngay wax ndaw yi nga xamante ne moom mën naa ne ñoom ñu ngi soog a ñëw te ne ñu fi woon daaw, ren ji fekk leen fi, ana lan nga leen di wax ak lan nga leen di dalalee?
Waaw, comme li ñuy wax ñëpp rek mooy que ni ak képp ku ñëw koo xam te ne bees nga rek, day mel ne yaa ngi fi woon daaw, yaa ngi fi woon daaw di géej, parce que muy MBS, muy Rio TV, muy Black Studio, benn famille la quoi. Ñun idéologie boobu la ñuy demee, mooy que ni nga ñëw tey, nga ñëw démb, nga ñëw barke démb, nga war a ñëw suba yëpp, c'est la famille quoi. Boo ñëwee toujours même pied d'égalité ak ñi nga xam te ne ñoom mooy fekk. Lenn moom am na mooy que ni peut-être expérience la gars yi di yëg kii moom lañ la gars yi di ëppalee, donc foofu la ñu am appui boo xamante ne dinañ ko si dolli quoi. Ku nekk jàppale sa morom rek, après ñu avancer quoi.
Dafa leer, mais dafa mel ni entrée bi dugg na, mu des sortie bi ah.
Waaw, deuxième kii bi, deuxième round bi.
Deuxième round bi, waaw, def leen ci ndànk rek, def leen ci ndànk rek. Mais ñu xoola, ñu dem xool ji aas. Xoola moom maa ngi ne tël mbëkkanteeg moom si bunte bi, moom luy dugg moom la fiy fekk, luy génn moom la fiy fekk. Maam As, naka mu?
Waaw, mais di leen siyaar baay.
Yaa am jàmm ba?
Taw feex di wér.
Ana nag nga dundee deuxième édition ndogu bi nga xamante ne moom la waa MBS Family def?
Waaw, kon di ko rafetlu rek, comme li gars yi di wax rek, le meilleur moom c'est le meilleur. Man li may wax, man moom sama wax du ma ko nëbba. MBS moom si kaw si kanam rek. Waaw, si kaw si kanam. Waaw, muñ mu neex mu naqari, si kaw si kanam. Di wax nag tamit deuxième édition bi tamit neex na, gars yi gis nañ seen bopp. Waaw, ñëpp rafetlu nañ ko. Waaw, peut-être tamit am na ñoo xam ne yaakaaruñu woon dina am, dina neex comme nii, mais lépp rafet na daal fa Yàlla daal, waaw.
As gars yi jëwee nañ la ko fii de, gars yi liñ la fi jëwee moom il faut ma yegg rek. Gars yi nee neen lekk gi yëpp yaa ko lekk.
Waaw, mais lekk buñ ko defaree pour lekk la, te man góor laa, man damay lekk, man lekk bu yàqu laay bañ.
Yow daal lu yàqu daal ngay bañ, lu ñu këpp mbalit ba daal ngay bañ.
Lekk du yàqu sama kanam. Dinaa si jaamu Yàlla ba gis sama bopp.
Mais As, dafa mel ni koor ren bi As dama ko sentir quoi, dama ko si sentir parce que As leeraay gi mu àndal nii dafa mel ni koor gi ren ji moom.
Koor gi nag ren ji moom dama see koor goo xam ne nag dama jël si samay propre moyen or que si tawféex ak mën-mën ak coono métti na torop.
Metti na torop.
Jeex na de.
Torop, xoolal ni ma toll rek.
As toll wóolu nii, waaw.
Xoolal.
Loolu tax may wax.
Man instant vidéo bi ñu ma ku ma seetaan du ma xàmmee. Ca maamu toll nii. Xam nga ne kol gi jeexal na ma. Waaw, mais comme que jeex na, garaawul. Bu ñu koritee rek ñu commencé waat entraînement yi, nekkaat dëggalaat suñu bopp, doonaat beneen cëma daal.
Comme d'habitude. Rafet na. Uy ma ñu dem xool ci sama benn jëwriñ bu ma fi seen nag. Salaamaaleykum kilifa gi, na nga def?
Waaw, sant Yàlla rek.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Alhamdulilah.
Ana nag nga dundee deuxième édition Ndogu Family kii waa MBS Family bi, ana nag nga dundee?
Waaw, xanaa contentement rek. Waaw, te di ñaanal sama gars yi, Yàlla may leen barke si li ñuy am, si li ñuy liggéey daal, ndax lii lu nice la quoi. Waaw, c'est musulman, xam nga. Am na loo xam ne moom daal boo koy def, yaakaar naa ne si kanam rek nga jëm quoi. Waaw, man mii dañ ma inspiré sax, am naa mbébétu man mii si sama jëmm bopp, dans l'année prochaine man ma defal ko samay nit, parce que lii dafa nice quoi. Teraanga, xam nga, dafa nice quoi, c'est sénégalais quoi, waaw.
Ok, rafetlu nañ li nga wax bu baax a baax a baax. Yéen a ko déggandoo. Ah xoola, ñu dem xool ji gars yi seen sortie bi, parce que instant bi comme que entrée bi dugg na, ñu dem xool ji sortie bi. Ah waaw, gis nga liñ naan entrée boo gis am na sortie. Sortie baa ngi nii nga jigéen ñi niñ ko waajalee, ay ñoom DG, ñoom Abi, ñoom princesse, ñoom Zahra nekk ci waañ bi. Man daal bëgg naa lii daal ci lekk bu baax, waaye nag uy ma jëlal ma lee, jëlal ma les DG di sauce, jëlal ma li DG di sauce. Abi, dama bëgg plat bi ngeen togg nii, ngeen wax ma plat bi mooy plat ban?
Lii mooy poulet pané. Waaw, poulet pané moo nekk nii.
Togg bi dafa mel ni métti na wala méttiwul?
Non, méttiwul nag, vraiment méttiwul nag, waaw.
Mais sànq dama gis ay jus yoo xamante ni jus yi ñu bind Fawzeyni jus.
Waaw.
Ñoo defar lii?
Waaw, Fawzeyni jus ñooy defar lii. Waaw, madame Niang nekk fële ci cité douane, wax dëgg Yàlla jus yu neex, yu naturel aussi tamit. Waaw, yéen moom ñam ngeen ko, xam ngeen ni mel. Naturel na, neex na, mi ngi feenee ci cité douane. Vraiment numéro téléphone di 77 195 85 00, wala nga woote ci 76 027 82 82, ñu livré la ko ak foo mënti nekk nag, ñu livré la Fawzeyni jus. Jus yi neex, jus bisaab, bisaab bu weex bi, tout am na lépp.
Man gis naa fi orange boo xamante ne orange dafa mel ni comme orange bi ñu jëlee ci tool bi rek pressé ko noonu, amul dara, amul dara luñ ci rax.
Orange boobu moo doy waar ndeysaan, moo tax toogul ndeysaan, daa gaaw a daay.
Non, man moom dama ciy commande pour képp ku ci bëgg rek korite gi, ñëw leen ngeen def seen commande ah.
Sa commande ci Fawzeyni jus, ñu defal la sa commande, ñu livré la ko, waaw.
Amul leneen. Yéen a ko gisandoo ah ba léegi nii ah, gis ngeen sortie yaa ngi nii, suñu jigéen ñu baax yi nar ko dugal, gars yi ñëw déguster comme d'habitude rek, lépp fii lay xewee ah. MBS Family, ndogu MBS Family deuxième édition ba léegi ah sama gars yi.
PDG. Tey gars yi nee nañ ñu ngi si deuxième édition bi xaw ma. Deuxième édition bi. Yow waaw, deuxième édition bi quoi. Ah yow loo siy wax, looy sànni kat?
Ñaanal Yàlla fekki war sa déwén rek. Fay bi gën a suudewu.
Amiin.
Sa kaw sa kanam si lu baax rek.
Balaa déwén ma jël soxna.
Waaw, yow jël soxna moom xoolal ku si yàqal na dara, bàyyi ba pare rek yow.
Waaw, incha Allah, jaajëf.
Ba pare rek jëlal. Ba pare bu la kenn jël loolu.
Jaajëf waay.